Nag li ci des mooy li Yonent bi waxoon ginnaaw xare Badar: xare bu ndaw bi. Xare bu ndaw bi jeex na, xare bu mag bi moo fi des. Xare bu ndaw bi moo doon jot nguur gi. Xare gu mag gi nag mooy fexe ba sàmm nguur gi ba naa feq yi buñ ko jëlaat.
Très bien.
Loolu beneen xeetu jihaad la.
Waaw, beneen xeet la, dañ koo confisqué.
Waaw, donc il faut que ñu gën a persévérer wu, gën a feddaliwaat sunu laxasaay, gën a aussi dimbali, parce que fi mu toll nii Pastef dañ leen war a dimbali ba ñoom liñ mbébét ñu mën koo Ñu mën koo def, dañ leen war a dimbali.
Mën koo def. Li nga wax ni de, boo ko baamtuwaatoon dina baax pour gars yi dégg ko. Nga ni Pastef dañ leen war a ba
Dañ leen war a dimbali ba liñ mbëbët, liñ naaloon, ñu mën koo fóot.
Important.
Dëgg la.
Parce que fi mu toll nii, maanaam wàll bi gën a sérieux mi ngi doog a tàmbali nag.
Moo tax Bassirou Diomaye tuddee ko nattu.
Non.
Bu Yàlla nattu.